Loolu la ñu toll le rencontre wala rencontre bi nga xamante ne moom moo am diggante président ak kookee nga xamante ne moo di président Macron foofu ca Séville. Une rencontre boo xamante ne moom moo am seen diggante ñoom ñaar. Sànq maa ngi naan le rencontre wala la rencontre plutôt. Ban jàngat nga ci am après seen tweet yi ñoom ñaar foofule ca Séville, président di assister benn forum wala benn mbir boo xamante ne ci wàllum financement la ñuy wax ci àdduna bi yépp? Mais li gën a peut-être approché wala gis attirer attention wu nit ñi moo nekk cette photo de moom ak Macron ak seen ñaari tweet yi ñu def. Macron njëkk a def benn, président rebondir sur ça. Ban jàngat nga ci am?
Déjà fi nga daaneel laa njëkkee. Président africain bu ñu mosaan dajeek président France, président africain moo njëkk a tweet di wax enthousiasme bi mu am. Mais cette fois-ci c'est le contraire, Macron moo njëkk a tweet. Mais biir tweet Macron dafa am loo xam nit ñi nañ ko bàyyi xel. Y a un mot boo xam ne Macron daf koy utiliser te bariwul ñoom lu ñu koy utiliser seen relation ak ñun. Ci deuxième paragraphe bi, dane: en pleine refonte, le partenariat entre le Sénégal et la France doit nous permettre d'avancer ensemble, muy benn, au service des intérêts de nos peuples et de notre souveraineté. Moo souveraineté bi bariwul lu ko Macron di employé bay wax ak les pays africains. Boo seetloo, am na quelque temps ci ginnaaw, y a un an wala voire un an et demi, bi mu daan wax naan l'Afrique a oublié de nous dire merci. Foo xam ne africain dañoo fàtte wax France merci ndax li leen France taxaw. Ci la ko PM Ousmane Sonko tontu woon ne ko bu loon ak les tirailleurs africains, heure bi allemand ngeen di làkk. Parce que bu loon ak tirailleurs africains yi wala tirailleurs sénégalais yi, heure bi France ci loxoy Allemagne lay nekk. Kon ça veut dire que ni affaire bi c'est vice versa, ko ci nekk am à un moment donné de l'histoire soxla nga sa morom. Yaa ngi dégg wax bi? Léegi nag bi ñu ci jàngee mooy, Vito, texte bi c'est pas anodin, maanaam du hasard. Li tax seet nañu 2-3 mois yi ñu génn, Sénégal ci ay relations internationales mi ngi xool yeneen xeetu relation mi am ak ñoom. Mooy da ngay dégg ñu naan la souveraineté dëgg la, mais Sénégal ay intérêt lay défendre, dañuy sauvegarder ay intérêt Sénégal. Sénégal c'est un pays souverain. Di poser nag ay actes décalaat Thiaroye 44 ni il faut ñu leeral ko parce que version bi ñu jox ni mooy version officielle bi demeewul noonu. Muy benn. Beneen bi ci topp, da ngay seetlu actes yi ñuy posé. Ñun guleen ñu am président boo xam ne en un an et demi ñaareel la fi dajeek Macron, te ñaar yëpp nekkul visite officielle. Benn bi forum moo fa amoon, affaire vaccination bu ñu organisé woon, ñu profité ñoom ñaar ñu gisante. Mais maanaam président Sénégal jóge fii uniquement looy def mu damay seeti ci président France ci un an et demi amagul. Dañuy profité comme daje yu mel nii ñu gisante. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que ni Sénégal bu defee état des lieux ses relations, mu xool ne instant yi seet nañu 2023 2024 suñu premier partenaire côté infrastructure et côté commerce ak yëpp Chine la. Mais ak fi réew mi toll nii nii nii, bu la Chine proposé la nga xam ne moom nga soxla, rien ne t'empêche nga dem Chine. Ñii wax nañ ko, Ousmane Sonko répété na ko ba tey, lu mu wax mu ni relation exclusive amatul. Waaye ñun bëgg a nekk benn chasse gardée wu France, France dong la ñuy waxal, lu ñu France joxul dañ koy muñ. Ah mais Bamba, du demee noonu. Léegi nit da ngay toog nga diagnostic ni sama dëkk léegi lii la soxla. Li ma soxla kan moo ci mën? Kon ne xam ne par exemple côté infrastructure, côté bâtiment, mais Chine kenn mënu leen ci. Boo amee nag possibilité bu mel noonu, da nga koy exploiter, te àdduna am na fu mu toll. Bi ci des, gis nga Vito, dafa am benn genre, pour nit ñi mën a comprendre, benn xeetu defante bu ndaw bu dëkk yi di defante ci relation diplomatique. Xam nga 26 septembre 2024, gouvernement au Sénégal dañoo toog dressé bilan réew mi. Bi ci des mooy Macron, il a été inélégant. Xam nga mooy lan? Nooy fekkee président mu nekk ci dëkk, ñu jëm ci ay élection, organiser guñu élection yi sax, nga naan ko boo paree ma jox la liggéey. Macky Sall bi ko Macron di proposer 4P, di ko proposer ay salaire rek, ay yenn avantage bu mu doxal ko yenn affaires yi, bopp instant bi mu koy wax, Macky Sall moo doon président au Sénégal. Muy benn, loolu c'est inélégant. Beneen bi ci des, Vito, le 26 septembre 2024, gouvernement Sénégal dafa génn am lu mu wax ci chiffres yi ñu doon liggéey par rapport ak FMI, am ay dettes cachées yu ma xamul. Ñu pare Cour des comptes ñëw dëggal ko, ñu pare FMI ñëw dëggal ko. Mais diggante bi, est-ce que da nga dégg Macron Wala France ñu apporter seen soutien régime bi fi nekk en place. Waxuma mën nañ ci dara de, mais seen soutien apporté wuñ ko. Grèce lu mel ni bi mu ko fi dalee, Allemagne da koo taxaw ci côté yëpp bañ génn ci. Maanaam nit bu dee da nga ne jàpp ne yaa ko njaboote, yenn yi bu ko dalee nga da koy masaw. Au moins peut-être xëy na di nga ci mën dara sax, proposer ko des voies, ay solutions yu mel noonu, mais déggoo leen ci. Allez Vito, bu ñu eggee ba egg si fii, Sénégal am fu mu toll nga xam soxla nañ ay financement extérieur, bari na yu ñu bëgg a réaliser, xam il faut ñu am ci partenaire bu sincère. Mais bu ñu Chine tendre la main, boole ci ak forum bi passé, bu ñu fàtte ne Chine moo ñu invité. Invitation Chine la. L'invitation mel ni di nga toog ci dëkk nekk premier ministre ak défi yi nga war a relever yëpp, ñu invité la ci forum boo xam dina am plus de 1600 participants venant de 90 pays différents, di ay investisseurs, di ay multinationales, mais da ngay dem. La preuve, dem na, gis nañ convention yi ñu fi signé yëpp. Léegi nag dafa am loo xam diplomatie ñoom en général dañ koy def, Vito, mooy bëgguñu wujj. Dañuy am business xam bu ñu ko amee ci dëkk, dañuy bëgg ni ñoom rek ñoo far a nekk. France ko ne xam ne intérêt am Sénégal bari na, ay sociétés yu fi nekk, ay Eiffage ngi fi, ay Orange, ay yeneen ak yeneen. Ay hydrocarbures yu mel ni ay Total ak yu mel noonu. Maanaam bari nañ fi ay bagages yoo xam ne seeni bagage la, te dafa nekk ci ay secteurs stratégiques yoo xam ne ak loo mën a wax, société yoo xam ne ay multimilliards lañuy liggéey di ko yóbbu seeni dëkk. Yi mel noonu, bu ko amee intérêt ci dëkk, bu gisee autorité di xool feneen, ah mais attends, waxtaan day jot. Léegi nag France boo xamee ne kii li ma ko mën a jox mën na ko am feneen. Léegi nag dirigeant yi fi nekk ñooy am fullawu xam ne ñoom dañ fay nekk pour sauvegarder les intérêts du Sénégal, nekk ñu fi ay préfet wu France. Ba buñ ne relation rek nga ne France laay déglu, buñ ne santé nga ne France, buñ ne infrastructure nga ne France, leneen leneen nga ne France. Mais Vito, ci 10 années yi ñu génn, li ñu Chine jariñ bi amul benn dëkk bu ñu ko jariñ. Les plus grands projets, même Macky Sall mi fi jógee, projet mi gën a ngand Chine ñoo ko réalisé. Loolu tamit dafa jar a bàyyi xel. Yëpp nag bu amee nga gis Macron tweet, c'est bon, baax na ci ñun, mais nag tweet bi dëgg laa la ko de. Non, parce que dama gis ni situation économique yi ñu doon traversé, Macron jéemul proposé dara, même de soutien du dara, te xam na carrément liy xew parce que ils sont très bien informés. Léegi dugg ci xala moo nekkoon pexe bi, naa leen seetaan, buñ sësee mbir bi dinañ ñëw.
Dinañ ñëwaat.
Mais buñ gisee nga am benn roq boo mën a jaar, mais ak BRICS yi ngay dégg ñu koy wax fan yi passé yëpp, danaan attends, ñii su ma leen récupéré ba léegi nag ñu ngi ci G7 ak BRICS de, parce que ñoom ñaara fi nekk di xëccoo géopolitique mondiale bi. Mais Sénégal boo dee xool relation diplomatique, côté BRICS la gën a penché wu, mooy ay Chine. Nga dégg président Diomaye mën naa la j'ai discuté au téléphone avec Poutine, mais loolu pig la. Président Diomaye ñaata président lay waxal téléphone te du ko bind? Mais bi mu waxtaan ak Poutine daf ko posté, te appel bi am na sax ñu naan Poutine moo ko woo waxtaan ak moom. Ñu pare nga dégg PM dem Chine, so dafa digg ni te BRICS boo génnee Chine génnee Russie, ça veut dire que ñooy ñaari géants yi fa nekk. Waaw, léegi ça veut dire que ni xam nañu Sénégal am na fu mu jëm. En même temps alternative bi ñu mën a am mooy BRICS ñu ngi mettre sur pied seen banque. Te seen sommet bi le 6 et le 7 juillet la. Ça veut dire que ne Sénégal mun na am alternative bu bokkul ak FMI, bokkul ak Banque mondiale. Parce que nag BRICS yi, wax naa ko fi semaine passée, ñoom kese ils regroupent 45% des richesses mondiales. Ça veut dire que ni mën na nekk allié sûr boo xam ni plan de relance économique bi Sénégal bëgg a nekkee dinañ soxla partenaire bu mel noonu. Parce que Chine muy Chine muy beneen dëkk, am na dëkk yoo xam ne dañuy def li ñuy tuddee relation, dafa am ay taux concessionnel, dafa am seen diggante. Maanaam mun nañ ne ah ñun kat bu ñu daan leble taux d'intérêt bi 5% la, mais comme yow am nañ relation defal nañu ko 2%. Mën nañu defal sax taux d'intérêt nul, te comme dafa am da nga nekk ci plan de relance, mun naa la lebal temps wàññil la ko. Te Vito, ma taxaw ci loolu tuuti pour Sénégalais yi dégg baax fi jamono toll. Est-ce que yëg nga ni Allemagne ren mooy seen troisième année boo xam seen croissance dafa taxaw, seen économie amul croissance, dafa taxaw. Te ñoom comme li UEMOA wax, zone UEMOA, que ni dette dañ ko yemale à 70% du PIB, ñoom dañ ko am tuddee ko le frein de la dette. Mais seen ministre des finances bi ñu mujjee am dañu moom frein boobu gëmu ko. Xam nga ñaata la fi Allemagne nekk di leb nii pour cinq fii ak 2034? 500 milliards d'euros pour relancer seen économie. Àdduna moo 500 milliards d'euros, maanaam lu musul am ci seen dette dañ koy def pour mën a relancer seen économie. Gis nga Vito, affaire bor ci dëkk, est-ce que xam nga ban dëkk moo ëpp bor ci àdduna bi? États-Unis. Su ma nee bor nag, balaa gars yi di daggati di wax dette intérieure plus dette extérieure, soo ko boolee pays, États-Unis ci ëpp bor. Bu dee dette extérieure kese, Japon mu ëpp bor. Waaye léegi boo déggee États-Unis, dégg Japon, ñu naa la ñoo ëpp bor ci àdduna bi, xam nga loo ciy jàngee? Dëkk yëpp ay leb.
Mais xam fa la différence bi nekk. Bu ñu lebee, fan lañ koy dugal? Vito. Dañu Sénégal mi ngi ci 119 % du PIB. Xam nga Japon ci ñaata la nekk? 232 % de son PIB bor la. Ñun ñu ngi ci 119, ñee ñu ngi ci 232. Mais xam la moo tax ñu mën ko? Ñoom dañuy investir ci loo xam ni seen kii. Gis nga 500 milliards yi Allemagne la pour d'ici 2034, xam nga 100 milliards yi fu mu jëm? Seen réseau ferroviaire, maanaam seen chemin de fer la ñuy rénover waat pour mu gën a performant. Loolu mooy investissement productif. Mais nag attends, nañ bañ a jaawale. Chemin de fer ñi mu yor ñoom bokkul ak ñun bii ñu yor fii di ko ndamoo. Parce que nag ñi fi nekkoon, heure boo waxee bilan, liñ la njëkk a tudd dañ naan la TER bi. Mais Vito, rapport d'exécution budgétaire bi Cheikh Diba mujjee présenté, yéen nga ni ci janvier, février, mars bi jot nañoo def ci TER bi 5 milliards. Est-ce que projet bu ñu def 1200 milliards war na toog ba heure bi di ñuy continuer di ci def ay milliards? Te TER bi nekkatul gan ci réew mi. Xanaa bu doon projet bu bees sa heure bi war na fekk mu àttan boppam.
C'est vrai.
Léegi la moo tax TER bi àttanul boppam? Yemu ci poste, janvier, février, mars 2025, 6 milliards la te état bi injecté. Du ñaata? 11 milliards. Xam nga ñuy wax naan état bi 2 milliards dese pour investir, 11 milliards boo ko doolee ci deux doo am 13 milliards. Li ñu injecté ci Air Sénégal, kenn daa xam ñaata la. Pour redresser ko, ça veut dire que ni dañoo investir xaalis bi. Benn, lépp nga leb bu bari. Ñaar, dugal nga ko foo xam ni amuloon njariñ économie réew mi, au contraire day pomper ci économie réew mi da ci def. Ba pare nga bëgg ñii fi nekk bëgg la. Te nag en même temps, Vito, dafa am affaire yi ma marqué yu am solo yoo xam ne dama ko seetlu. Rapport ANSD pour dernier trimestre bi ñu génn 2025 ci chômage bi. Xam barki démb dama wax benn wax, corona yi dagg ma doon ñu ma koy wax. Ci en 2012 bi Macky Sall di jël nguur gi, mi ngi fekkoon taux de chômage Sénégal ci 10,2 %. Vito. Ñi ñu ba 31 mars 2024, maanaam bi Macky di joxe nguur gi, taux de chômage Sénégal mi ngi ci 23,2 %. Maanaam dafa doublé ci biir 12 ans yi ko Macky doublé noonu. Xam la la ci boolewaale? Jël dette bi, bor bi ñu am 3000 milliards, yóbbu ko 18 000 milliards, maanaam multiplier ko par 5. Léegi nag bu ñu la nee bilan, nga naan stade Abdoulaye Wade, stade boo xam ne par 3 weer la ñu fay football. TER bi nga xam ne chaque at ñu def ci 15 milliards, sinon day taxaw. Ak yeneen ak yeneen, maanaam investissement yi mel noonu. Mi ngi mel ne benn Vito, yaa ngi fayee ko 100 000 francs, ñu xëy ñu dolli la 20 000 sa salaire rek, nga ne xaaral ma takk ñaareel. Maanaam loolu la ñuy defal. Da ngay obligé, da ngay leb di dundee, da ngay leb pour fonctionner. Ba pare en même temps nga dégg benn Pape Malick Ndour mu naan dépense fonctionnement mooy dépense de prestige. Fonctionnement lay jaawale ak prestige. Man ci laa ci bàyyi ni man dootuma weranteeg moom lu jëm ci ay débat, ay budget yu ma xamul. Budget de fonctionnement boo ko bëggee jaal ay budget de prestige, damay xam ne soit amoo objectivité, soit li ngay wax yaa ko tey. Beneen bi may waxaat pour laaj ko Sénégalais yi, Vito. Soo nee état bi fi nekk ci un an et demi lépp nañ 10 200 milliards. Vito. Ban nguur nga gis ci Afrique gii mu mën fee dajale 10 200 milliards ci un an et demi? Ba pare biir 10 200 milliards yi, yow nangoo wax ni presque 6 000 milliards yi sa bor lay boo fi bàyyi. Ñu war la koo fayal. Su ma nee bor boo fi bàyyi na, dëgg la, état continuité la, mais da ngay nangu ni sa régime la nga ko lebee woon. Beneen bi ñu des 4 000 milliards yi, boo ko séddalee ci déficit 2024 ak déficit 2025, 10 200 milliards yi jeex. Vito. Gars yi nañ bàyyi désinformation bi, parce que am na benn bëmax boo xam bu ñu ko bëmaxee réew bu fa dalee ñu ñëppay perte. Def nga sa régime 12 ans, macha Allah, liggéey nga ba liggéey fi nga mën a yem fa lii laa alhamdu. Mais ñii fi toog, yow mënoo toog 12 ans ni man li ma def ci 12 ans wala li ma réussirul def ci 12 ans, ñii nañ ko def ci un an et demi. Vito, am na kër yu ñu fi tabax yoo xam ne chantier bi day romb 2 ans. Benn kër tabax bi bu bëggee mat 2 ans, réew moom nu mu mën a matee un an et demi? Boo waxee nag, benn réponse lañ lay jox, mooy waaw, Ousmane Sonko moo ne woon su jotee ci réew mi dina ko changer ci 2 weer. Yaa ngi koy dégg. Waaw Vito, ma joxewaat sama exemple bi may faral di joxe. Soo yóbboo malade hôpital, jàpp ni malade bi daa siburu, docteur bi génne la malade bi nga fi indi siburuwul, dafa cancer. Mais du changer say plan. Ñii ba ñuy wax la, dañoo jàpp ne chiffres yi nga xam ne moom lañ basé woon bay defar seeni programme naan bu ñu ñëwee fii la ñuy tàmbalee. Bi ñu ñëwee dafa fekk chiffres yooyu du dëgg. Leneen a fi nekk. Li nga waxoon ci moom nga am ci ay bor ak li nga am du benn. Vito, boo jëndee kër. Wala bokk ban misaal laa mën a joxe sax, du jënd kër. Vito, bu ñuy miraas, Nga doon kër, yaa xam ci sa papa wala sa yaay, nga doon kër gi. Yow fi nga toog jàpp nga ne ah, kër gi nga doon dey kër gu bees tàq la, taf ah pancarte à louer rek moo la dese. Mais ñu miraas ba nga jot kër gi, nga ñëw dugg ci kër gi, fekk kër gi plafond yi daa senn, am na mur yoo xam mi ngi waaj a daanu, biir kër gi dara baaxu ci. Est-ce que da ngay takk sa pancarte à louer wala da ngay commencer defaraat kër gi ba pare soog a def à louer? Ñii loolu lañ fekk ci réew mi. Moo tax Ousmane Sonko naan on a trouvé un pays en ruine. Bougane mi nga xam ni mënta plus 23 000 fois deux mënu ko naan du dëgg. Après loolu lañ gis naan nañ xaar Cour des comptes, bu Cour des comptes waxee dina leer, ainsi de suite. Bu Cour des comptes ñëw ni nguuru Sénégal da ngeen ne 84 % ëpp na ko, affaire baa ngi ci 99,67. Pareeguñ ci, FMI ñëw di waxi 7 milliards d'euros wala 7 milliards de dollars yu réer, 4500 milliards yooyu ñu lépp jaare ko ci yeneen circuit. Mais Vito, état bu ñu bett ci Afrique gi, Afrique bett la rek ne la ren sa budget war nga fay 4500 milliards yoo xam yéen a ko leboon. Sa plan dina changer. Loolu nag foog sénégalais yi xam ko.
Il faut que sénégalais yi xam ko. Ñu delluwaat foofu la ca Chine, benn déclaration boo xamante ne PM def na ko ne.